Tiim, maanaam tiim ay farataam ak i ay sunnaam ak i ay ngëneelam. Yàlla dafa baaxe xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, beral leen loxo fu bari. Yàlla beral nañu loxo ci suuf yi, beral ñu loxo ci alal yi, beral ñu loxo ci laab yi, jàllar bi ku beral ñu loxo ci musiba yi. Naka lañu beralee loxo ci suuf yi? Xeetu yonentu bi rekk la Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam, mu def suuf lépp muy jàkka ñeexal leen. Fu ca julli fekk nit rekk, bu fa jullee rekk am na julli, moo xam ca magasin am la, moo xam ca biroom la, moo xam ca toolam la, moo xam ca këram la. Waaye xeet ya ñu jiitu woon, fu ci waay mun di jullee fu dul jàkka ja du mën a wér. Moo taxoon yonent bi daan wax ne ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñeexal ma ak suma xeet bi. Kon loolu beral loxo la ci suuf. Ñaareel ba, mu beral ñu loxo ci alal yi. Xeet yi ñu jiitu woon yépp seeni asaka moo doon rubuul maal. Nu alal ja tollu daal, ñeenteelu xaaj ba ngay génne joxe ko asaka. Bi maanaa boo amoon tey 4 million, yaa ngi war a génnee 1 million asaka. Soo amoon tey 40 million, yaa ngi war a génne 10 millions asaka. Xeetu yonantu bi nag ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla beral ñu loxo ci oyofal ko ba tey boo seetee benn million boo ko amoon tey, yaa ngi génnee rekk 5000. Nga am 2 million génne 10,000. Xam nga ne loolu kon boo ko doon natt ak la li nekk na différence boo xam ne bu soree la. Li ci des lépp day delluwaat ci sa poos. Loolu kon beral loxo Yàlla la ngir yonantu bi ci ñun, maanaam ci alal yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, Yàlla beral nañu loxo ñetteel bi ci musiba yi. Musiba mu ci nit mun di am, lu mu rëy rëy, moo xam deele la, moo xam feebarle la, moo xam yaakaar ju tas la, moo xam alal ju yàqu la, xataa doon dox ba ci kanam sa dàll dog, wala courant coupé, wala bi maanaa dég jam la, jox nañ la baat boo xam ne soo ko waxee danañ la yool ci musiba moomu dal la, waaye ñaareel ba tamit danañ la jox lu gën li nga ñàkk ba tax nga wax baat boobu. Kooku xeetu yonantu bi rekk ñoo ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Baat ba mooy lan? Musiba mu mën dal dal jullit bu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dana ko yool ci musibaam ma, waaye tamit dana ko wattee lu gën lim ñàkk ba tax mu wax loola. Moo taxoon keroog ba nga xam ne Ummu Salmata jëkkëram génn na àdduna, yonentu bi ñëw di ko jaal, digal ko ne ko na wax baat boobu, su ko defee Yàlla dana ko jox jëkkër ju gën jëkkëram ji, dana ko yool tamit ci wax kim ko wax. Ummu Salmata xamal ko ne ko danaa ko wax rek ngir yaakaar ci yool, waaye waxuma ko mukk ngir yaakaar Yàlla joxati ma jëkkër ju gën suma jëkkër ji, ndax yaakaar naa ne sama jëkkër ji daal ku mel ni moom desetut ci góor ñi. Ndax jëkkër la woon joo xam ne ju xam yërmande la ci jigéen, jëfam rëyoon lool te waxam néew. Kon jëkkër yi bi ci gën mooy jëkkër joo xam ne jëfam dafa rëy te waxam néew. Mais gën a xaw a yées ci jëkkër yi ci waxin mooy jëkkër joo xam ne waxam dafa bari lool te njariñam néew. Mu ne nag man jëkkër joo xam ne jëfam dafa bari lool te waxam néew laa amoon. Yonent bi ne ko wax ko rek. Ba mu ko waxee, jàpp liggéeyam ténji ba mu jeexalee, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Te lu nit gàtt gàtt ak xam-xam, xam nga ne mboolem mbindeef yi yonent bi moo ci gën. Kon loolu ñun rek ñoo ko am. Moo waraloon yonentu Yàlla Yaquba ba ko musibaam ñàkk doomam ji mu gënoon a bëgg ci xolam dalee, muy Yuusufa, doomi baay ya ñëw ne ko tilli ga jàpp na ko, dafa wax rek ne yaa asafa ala Yuusufa, woo naa suma njàqare ci Yuusufa mi ma nar a ñàkk. Waaye gis nga ko, bu xamoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li ko noon moom lay wax, waaye lim ko xamut a tax mu ne yaa asafa ala Yuusuf. Jullit nag lu ko naqare rek musiba la. Xataa doon toog ba ci kanam nekk sa biir kër, maanaam courant ba coupé, wala bu doon sondeel nga taxal mu fay, ci musiba yi la. Yonentu mos naa toog ak Aïcha, ñu toog ba ci kanam rek làmp ba fay, muy sondeel ba. Yonentu bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, làmp bu fay muy courant bu coupé sax ci musiba la. Yonentu ne ko lépp lu naqari jullit rek loola musiba la. Kon nag suñuy musiba yi nañ jël li ñu Yàlla jox te nga xam ne ñun rekk ñoo ko am.
Mu mun di doon rek dee ko gàttandoo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu kon Yàlla beralee ñu loxo ci suuf yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci alal yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci musiba yi, ni lañu beralee loxo tamit ci laab yi. Xeetu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñoo am buñ amut ndox muñ mën a laabee ngir mën a julli, mën nañoo remplacer laab ga ci suuf muy tiim. Waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon amul wenn xeet woo xam ne mënoon ngaa tiim. Tiim ñun rekk ñoo ko am. Moo taxoon yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne at-tayammumu wudu'ul muslim, maanaam tiim mooy njàppal jullit bi nga xam ne ci xeetam wi la bokk. Bu amut lum jàppee rek su boobaa maanaam mën naa tiim. Tiim moomu nag ñaar rekk a koy waral, mooy ñàkk ndox xaqiiqatan wala ñàkk ndox majaasan. Ñàkk ndox xaqiiqa mooy amuloo ndox carrément rek, wala maanaam xam nga ndox waaye boo ko jàppee mar rey la, wala boo ko jàppee bàyyi ma bi nga ànd ak mar rey ko xataa bu doon ab xaj. Kon loolu day tekki ne amoo ndox rek. Ñàkk ndox nag majaasan mooy xam nga ndox mi ngi nii waaye amuloo kartan goo ko mën a jëfandikoo. Ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar, wala jëlee ca dolleeku feebar, wala jëlee ca yéex a wér, kon day tekki ne amoo ndox, ndax am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo. Kon ñaar yi rek mooy waral tiim. Kon koo déggati mu tiim ku dul ñaar yi dafay tilimal boppam waaye tiimut. Tiim moomu nag xam ne dafa wutu njàpp, dafa amee ay farata comme ni ko njàpp amee woon, amee ay sunna comme ni ko njàpp amee woon, amee ay maanaam ngëneel comme ni ko njàpp amee woon, am lu koy yàq comme nam amee woon ci njàpp li koy yàq. Loolu nag la bëgg a wax ci bunt bi. Farata yi nag lay njëkkee ne wa faraidu tayammumi, farataay tiim bi ci njëkk addiyatu mooy yéene. Yéene nag xol moo koy def waaye duwut làmmiñ moo koy wax. Yow bi nga jubloo rek dëgmal suuf si, jël sa loxo yi commencé pàkk, namm ci masahab xar-xaram ak i loxo, su boobaa rek mooy tekki ne yéene nga ngir tiim. Waaye nekk fa ne fas naa yéene tiim, tiim ak tusubaar gii wala tàkkusaan gii wala timis gii gexe gii matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mostay yéene ci làmmiñam. Ay saxaabaam yi mu bàyyi woon gannaaw mosuñoo yéene tamit ci seen làmmiñ. Kon yéene xol a koy def. Kon nag li xol moom boo ko joxee làmmiñ tooñ nga xol. Xol lim moom mooy teewlu jëf ji, làmmiñ lim moom mooy jàng alxuraan ak i sàbbaal ak julli ci yonantu bi ak jéggaloog wax lu baax, dajale ak mbokk. Su ko defee nag kon boo jëlatee la xol moom dolli ko ko rek, yow kon xol day ñàkk. Kon nag bi ci njëkk mooy yéene, ci xol nag lañ koy defee. Ñaareel ba wasaidu mooy pàkk at-taahiru bu laab. Pàkk bu laab moo mën a tiim te mooy suusu laab rek, comme ni nga xamee woon ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp, kon tamit suusu laab moo mën a tiim. Ñetteel ba wa mashul wajhi mooy masaa sa xar-xaram. Xar-xaram nag dafa yaatu. Yaatuwaayu xar-xaram ba mi ngi yem ci saxuwaayu ñaari nopp yi. Bu dee gudd ñaay ba ma nga yem ci fi nit baaxoo sax karaw ca jëba, dema dem ba ca roon maanaam suq naamee ca roon sikkiñ ba. Boo koy masaa kon bul fàtte yaatuwaay bi, bul fàtte tamit gudd ñaay bi na lépp mat, bul fàtte xóotuwaayu bët yi, bul fàtte kaw mbatu bët yi, bul fàtte maanaam sukk bakkan bi, bul fàtte tamit biti tuñ yi. Yooyu yépp bi nga koy masaa fexeel ba mu mat comme ba ngay jàpp ni nga fexe woon mu mat. Kon nag moo tax mu ne wa masxul wajhi masaa sa xar-xaram. Ba ca tegu mooy wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo, ilal kuwayni ba ci sa ñaari tikku njare. Ñaari loxo yi masaa gi nga koy masaa tiim ba ci tikku njare kooka farata la. Kon tey safaanam njàpp la. Xam nga bi ngay jàpp raxas gi nga raxasoon sa loxo yi ba ca tikku njare sunna la woon. Raxas gi nga raxasoon sa loxo yi tikku njare ba ca conc kooku moom farata la woon. Te nag dafa wëlbatiku ci tiim. Kon tiim mooy bi nga masaayee sa loxo yi ba ca tikku njare moo cay farata. Masaa gi ngay masaa sa loxo yi tikku njare maanaam ba ca wóom ya ba ca maanaam kii conc la, kooku moom sunna la. Kon tey la defoon farata ca njàpp tey maanaam mooy sunna ci tiim. La defoon maanaam sunna ca njàpp tey mooy farata maanaam ci tiim. Tax mu ne wa masxul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare.
Ca tegu wa darbatul ardi mooy dóor yi ni suuf uulaa bu njëkk ba. Ñaari loxo yi nga njëkk a jël ne ko ràpp ca suusa, dóor googu nga dóor ko dóor bu woyof jërul na dóor bu baax bay fatt sa bopp, nga yëkkati poussière ba matu ko, teg gi nga koy teg nànk rek la bëgg a wax. Kooku teggin gu njëkk googu, kooku maanaam ma nga nekk maanaam di farata. Mu ne wal fawru ak toftale, bëgg tiim gi fi nga ko commencé ba nim jeex toggante. Wa duxoolul waxti ak tàbbi waxtu. Ngay tiim da ngay bàyyi ba waxtu wa jot. Ngay tiim di xaar waxtu moom mënut. Di xaar waxtu man na, mais tiim di xaar waxtu mënul. Di xaar waxtu dañ koo sopp. Xaar ba waxtu wa jot nga door a jàpp, kooku farata la. Luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ja. Mooy nga teel a jàpp avant waxtu way jot, xam ne buy waxtu way jot rek nga mën a taxawal julli ga. Ndax léeg-léeg lu ñu sopp bëreeg farata di daan ko. Daanee foofu ci la bokk, mooy jàpp avant waxtu wi jot luñ la. Xaar ba waxtu wa jot nga jàpp farata la. Luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Noonu ñu yoreel la alal, war nga di ko toppatoo, dara ca dara sànku ca. Loo gi ni toppatoo xaalisam ci fayeku ay borom, kooku farata la. Nag jéggale bor ya bu ko dut lor dañ koo sopp. Luñ sopp loolu muy jéggale bor bu la lorut, bu doole fayeku bor. Mu ne wa duxoolul waxtu ak tàbbi waxtu. Tegu watti saaluwoo mooy jokku tiim ga bis salaati ca julli ga. Bëgg booy tiim rek diggante moom ak julli ga na fa liqaam dox. Tiim xaar tuuti door a julli, tiim ga yàqu na, fokk nga tiimaat door a julli. Te bi daal liqaam lañ bëgg mu dox fi. Xam-xam yi nag may nañ la ne bu diggante tiim ga ak fi ngay liqaamee soree ni ku doon jàng ayatul kursi yu rekk yem ca ba tey baax na. Bu fekkee ëpp na ko rek tiim nga yàqu na, soo bëggee julli faw nga tiimaat. Kon tiim dañ koy jokkaleeg julli, moo tax mu ne wattisaaluhu bi salaati. Waxoon na la léegi ne la ñi ngi koy defee ci pàkk bu laab, comme ni nga xamee ne ndox mu laab moo mën a tiim, kon tamit suuf su laab moom ndox mu tiim, ndox mu laab moo mën a jàpp, it naka noonu suusu laab moo mën a tiim. Ñu mën a tiimee nag lay jàngale ne wa saidu pàkk xon huwa moom at turaabu mooy suuf, tuubu ak suufu ndóomaa ndóom, xajaru ak doj, moo xam doju carrière yi la, moo xam doj bu bàyyeekoo ci dënn la, doj boo xam ne doom aadama utul ca man-man rek, su boobaa tiim ca man na. Waaye doju maanaam móol bu toj ko doomu aadama ut na ca man-man, moo tax móol kenn du ci tiim. Alju ak nees. Li tey boo demee ci réewu Europe yi, jamono joo xam ne day sedd ba boo tëjee sa bunt bi sax, boo xëyee maanaam nees bi da ciy wàcc ba nga xam ne pour nga mën koo tijji day jafe, fokk nga jël lu mel ni marto dóor ko ci. Nees boobu nag wàcc, may nañ la nga tiim ci, yàqul ko. Xadd xaadu ak ban buy rembi rembi, ban bi dafa jaxasoog suuf si, mën nañ caa tiim. Dawana nee na boobaa ñaaram ñoo fa sës, nga def xaffa wala nga def jaffa. Mooy joxo yi laale ko ci cet li rek, bañ a teg bu baax, ndax boo tegee bu baax tiim rek yow ndox nga mujj tiimee. Nga def taxfiif, laal bu yem. Def jaffa mooy laal nga bu baax, mais da nga fendal sa loxo ma ngelaw li upp ko, suusa des ca, nga door gi ca mën a tiim. Buy rembi rembi kenn du rek ne ca ràpp sa loxo rek tiim, ndax su boobaa ndox ngay mujj defee ko. Kon nga def taxfiif wala nga def tajfiif. Ne wal xadd xaadu ak ban buy rembi rembi wa naxwi taalik ak yu niroog yooyu. Lépp loo xam ne ci suuf la bàyyeekoo ci matière am lu mun di doon, fekk doomu aadama utul ca man-man rek mën nañ caa tiim. Xeeti mbell yi la, mbelli weñ gu ñuul la, bërëm la, maanaam armignon la, di doon mën nañ caa tiim. Ñetti mbell lañ mënul tiim, mooy mbellam xaalis wala wurus wala mbellam jamaa, parce que dafa ñëw ngir toroxlu, te lu boo cay tiim dafa mel ni toroxlu wuloo, yaa ngi rëylu. Mooy loolu loo tiimati rek mu jaxasu si bu baax man na. Ay jëw su daganut ci lasso almat booxi buñ togg, Li nga xam ne laso buñ togg ngir pentiiree ko na du ca tiim, ndax doomu aadama am na ca man-man. Noonu ciment bi ñu xas liggéey, ciment nga xam ne ku ko gis sa xel day daj tabax, kenn du ca tiim, ndax doomu aadama dafa caa am man-man. Wal xasiir yi mooy lalto lal ame day naaw di ca ñëw wala dàll ya di ca dëgg won bi, kenn du ñëw tiim ci kawam, ndax loolu mën naa nekk sobe. Man daal mooy suusa bari lool, su amee mën nga caa tiim, waaye nag ruusitu suuf yay nekk ca moket wala mooy ci basan yi ak fu mu ne, kooku doo ca mën a tiim. Wal xasa bi ak banta nga teg ko, ngelaw li ñëw indi ca suuf fekk lool, su boobaa doo ca mën a tiim, rawatina jëmmi bant bi nga xam ne farul am suuf, kenn du ca tiim. Gis ñoo xam ne dañu bëgg jaamu Yàlla mais dañ dul xam. Nga gis ci jàkka ñu ne ña ngay tiim ci miiru jàkka ji, miir boo xam ne dañ ko karale ba pare ci biir jàkka ji wala jumaa ji, ñu ne ña ngi cay tiim, wala ñuy tiim ca peron ba, kon kenn mënu caa tiim. Si ak ñax, am ñax kenn du ca tiim. Soo koy ci ñax mi buddil ñax ma ba jàkkaarloog suusa nga door di tiim ca suusoosa. Ak yu nuroog ñax ak yooyu yëpp kenn du ca tiim. Sa yolombaleef na di ñeel ku feebar lim fi xaayitil xajari ci làkkab doj ak làkkab suufu ndoomaa ndoom fa in lam yajid bu amut mu naawilan ku ko jottali xayroo ku dul moom, amul ku ko jottali suusu mën a tiimee. Xam ne dañ koo tabaxee néeg mool ci àll bi ci misaal, mën naa tiim ca suusoo sa direct. Suusa fekk na bi maanaam gannaaw bañ ko tabaxee néeg bi raaxuñ ko waxee mbaa ñu pentir ko, su boobaa boo ca tiimee du mën a wér. Tey nag mooluñu ko, mais dañoo jël suuf rek jaxase ko di ko tabaxee ab néeg ba mu xas taxaw, amuloo ku la jottali suuf, mën nga caa tiim wasee raax wa pentir ko ya ca aju, kooku baa doo ca mën a tiim. Tay tiim a ngi noonu ne lu ama am solo la, lu jara tamit bàyyi xel la. Nag sunna yi mu ne wa sunanoo sunnaay tiim saidi mooy beesal pàkk ba yi ñeexal ñaari loxoom ya. Da ngay jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusi doo tiim, fàkkee sa tànk Yàlla guñ daan tuddee ak Ture, nga xam ne mu sañ ci dëkk bu ñu tuddee Kër Laayeen Xorja bi dend ak Dingiraay. Ziyaara ci sëriñam Maam Alaaji Abdoulaye Niass rek wax dab ko, mu jël tànkam ya di ko suuf sim bëgg a tiim, ndeke maa ngi ca Kawlax jàkkaarloo ak moom. Ñu nuyu rek mu ne ko waaw sëriñ Laayeen, xawal julli lu ca tànk wuti. Loolu suuf lañ, suuf si boo koy fàkk loxo koy def, mais maanaam tànk du ko def. Booba taalibe mat na sëriñam taalibe, mais sëriñ ba tamit mat na ko sëriñ. Tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba lii day ñeel ñaari loxo nga koy fàkkee. Baynal kuwayni ak masaa li nekk ci diggante ñaari tikku njare ya, xëy ni ak diggante ñaari conc ya, li ko doore ca njare ya ba ca ñaari conc ya, masaa ni masaa ci tiim kooku moom sunna la. Xam nga ne foon njàpp raxas ko farata la, waaye tey buy ci tiim masaa ko sunna lay doon. Wa toftale tiim nga timit nag sunna la, te mooy tof nga njëkkee xar-xaram ba door caa teg loxo ya, toftalee ko niñ ko toftalee xee, waaye njëkkee loxo di ko teg maanaam xar-xaram. Kon tamit sun tiima ngoog nag ngëneel ya. Wa fa ngëneeli tiim bi ci njëkk tasmiyatu mooy wax bismillah, booy jàppale rek commencé wax bismillah. Taqdiimil yum naa jiital ndeyjoor xalal yusra ki càmmooy, booy tiim loxoom ndeyjoor ngay njëkk a def door a def bu càmmooy ba. Wa taqdiimu zahiri ziraa'i mooy jiital biti xasabu ba, moom ngay jiital ala baatini ca biir ba, da ngay biti gi door a masaa biir ga. Wa muqaddimihi jiital li jiitu ala mu axirihi ca kaw li mujj. Sooy mas dere ki tikku njare bi jëm ca kaw maanaam conc ya, waaye doo dooree ci conc jëm ca tikku njare nga jiital ko, kooku maanaam ngëneel la ci Maanaam tiim ne day yàq tiim, moo duwoo yi firi tiim liy firi njàpp ñoo xem. Lépp jàpp yàq na tiim. Yi ko yàq ñaari yëf la woon, moo doon toj ak sababu toj, ahdaas ak asbaas. Ñaar yooyu yëpp nañ ko waxee woon ci njàpp, noonu tamit la yàqee tiim. Tiim te du yàq njàpp. Kon ndox moo taxoon muy tiim. Ba nekk ca tiim nga mbaa tiim ba pare rek ñi indil su borom nga yàqu na. Na fa tiimam jàpp ji, ndax alquran dafa ne woon bala ngeen a tiim na fekk ngeen ñàkk ndox, comme xam nga nag jeex na. Dafa ne woon fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu, comme na wujje xas na am dootoo ca mat di julli. Waaye boo xam ko mën a jëfandikoo ndax ragal nga susug feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, kooku mu ba ca digg ba mbaa nga tiim ba pare gis ndox tamit yàqut ko, ndax yow ndox mi mënoo koo jëfandikoo. Rek moo ci koo xam ne dafa tiili ga am julleem nga yàqu rek la ci, mooy ki te fàtt dafa am ndox julli ga xelam daj moom kat ndeke am na ndox, da ko fàtte woon moo taxoon mu tiim. Kooku su julli ga yàqu na. Bu fekkee mu am ab rakkaa na ca teg beneen muy naafila, su fekkee am rakkaa na dog julli ga dem jàppi. Mu des la foofu. Su fekkee dafa da nga wax ne dab waxtu moo gën laab, balaa dagg julli ga na fekk mu wóor ko ne bu ko daggee mën naa dem jàpp julli ca biir waxtu wa ca moxtaar ma. Nga bokk ki ñu wax ne dab laab moo gën dab waxtu, kon moom heure bu mu ko fàttalikoo rek dafay dagg julli ga, doontele balaa jàpp bay pare julli ga paase, su paree maanaam mu jàpp julli ca biti waxtu wa. Na Ahmad Tijaani ca la bokk. Tiim moo ne ñett a koy def ndox, waaye amul ndox, waaye yaakaar na koo xam ni dañ ne ko bala ngay tiim demal ba ca dernieru muxtaar ma nga door di la jàngal muxtaar ci téere bi dana ko wax waxtu wu ne muxtaaram ak dóor yoon dana ko wax. Wa dernier muxtaar kooku mënuloo tiimagum comme yaakaar nga. Soo demee nag sa yaakaar taab bi nga jàpp, bu sa yaakaar amul nga door a tiim. Yoo ne moom du am ndox, wóor na ko ne moom ndox mënu koo am, kooku moom ca njël lay tiim. Moom buy dégg nodd mën naa tiim mu julli. Ci dégg ngi danaa amam duma am, amul ci lu ko leer, kooku waxtu wa lay tiim. Su ko cay déggee ki war a xaar dara wa bu tiimee ci njëlbeenu waxtu bu amee ndox day baamu. Ki nga xam ne moom dafa agu ne du am ndox moom ci njël war a tiim, kooku moom bu xalbeen la. Li ëpp ci borom xam-xam fiq yi nee nañ bu amee ndox tamit moom dutul baamooti. Xam ne fële am na ndox, ab teen la wala muy déeg wala bi maanaam muy géej, waaye agressé ñoo fa nekk, muy ko lor nangu alalam mbaa ñu mettital ko ba taxoon mu tiim, kooku lam ragal xoo bu amee ndox day baamuwaat ca waxtu wa. Ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jottali ndox mën naa jàpp, waaye fi mu toog mënut fee bàyyi julli. Gannaaw si bu am jottali ndox mi te fekk waxtu wa paasee gut, kooku dafay war a baamuwaat julleem ga, ndax kooku ca dariñ waxtu wala war na tiim. Moo waral bu tiimee ci njëlbeen li mbaa mu tiim ci digg bi, bu ndox ñëwee rek day baamuwaat ca waxtu wa, bu waxtu wa paase dootul baamooti. Kon nag baamu abadan seen tiim gi am ci ñoo xam ne dañuy baamu ci waxtu wa. Kii baamu abadan mooy koo xam ne dafa tëb rek tiim, wutiwul ndox sax. Léeg-léeg mu dal nit ñi, nga gis ni robinet baa ngi nii mën naa dem jàpp, wala nga gis naa yeeg yi ci aju am na ndox, moom mu dem rek tiim. Kooku koy julleem googu parce que moom ut suy baamu julleem nga. Ñi nga xam ne dañ wax naa la ko, su ko defee na nga déggee ci ñoom tamit duñ ca baamoo wante. Kon nag tiima ngoog, waaye walaatu salla julli faridataan bi tayammumin ci tiim waahidin ngay genn tiim fa kenn nit la àttan, moo waral benn farata la àttan.
Mënoo tiim julli ay farata. Loolu nag safaanam njàpp la. Bu doon njàpp moom tànk toj lawul, loo bëgg ci farata mën ko caa teg, waaye benn tiim benn. Lu dul boroom xam-xam yi def nañu ci ki nga xam ne dafa taqoo feebar ci yaramam ba mënul jëfandikoo ndox, ñu ne kooku mën naa boole waxtu yu bokkaale ci benn tiim, comme tusubaar ak tàkkusaan. Xam naa dafa xaw a yéex a ba tàkkusaan jot, mu ba mu tiimee julli tusubaar, bu paree ca sëlmal ga rek mën na caa teg tàkkusaan. Kooku ruxsatu la, feebar ci yaramam, may nañ ko mu boole tusubaar ak tàkkusaan ci benn tiim mbaa timis ak gexe. Waxtu wu ne ak tiim ak boppam. Farida ñeel julleeg farata, jaasa daggana lafilu ay naafila baxdaha gannaaw farata ja. Soo ti ba sottal jeex ci naafila rek mën nga caa teg, mën nga caa teg safaak witar. Ba tey mën nga caa teg wa masul mushafi laal kaamil, mën nga caa teg wa taw kaaba ga, mën nga caa teg wëtti la nga alquran. Yëpp nag bala nga ko caa mën inna waa mooy bu yéenee zaalika loolu, wattasala tamu jokk bi salaati ki julleeg farata ga. Boppa ñetteel ba walam yaxru fekk gën tamit waxtu mi tiimal. Kon nag boo tiim naafila mën koo caa teg ñetti sarta. Sarta bu njëkk ba na fekk ci tiim ak farata ga. Ñenn ñenn nañ même boo ko yéene wutoon tamit man na. Ñaareel ba na fekk tamit nga jokk booy pare tey farata ja rek teg ca bi maanaa naafila yooyu nga bëgg caa teg, xam ne dañoo jokkaloo. Ñetteel ba na fekk wut ba waxtu wi nga doon tiimal génn, waaye bu waxtu wa xasee jeex dootoo ci mën a tegati yooya. Moo tax yéene na zalika loola, wattasala tamu jokk bi ci julli ga, walam yaxruj te génnut al waxtu waxtu wam doon tiimal. Wa naafilati ci tiim ak naafila kullu ma zukira, te mooy laal kaamil, jàng alquran, wër kaaba ga, lixtikaaf ak ya ca aj. Ñu ne faw mun a illa faridata ndare farata. Tiimam naafila nag mënta yóbbaale farata, mooy li gën a kawe, filaay li gën a suufe. Li gën a kawe kay toujours mooy yóbbuwaale li gën a suufe, mais li gën a suufe mënu yóbbuwaale lu gën a kawe. Moo waral kon tiimam naafila boo ko xasee def mën nga caa laal kaamil, mën nga caa wër kaaba ga, mën nga caa jàng alquran, waaye li nga ca mënul def mooy teg ca farata, moom mënut. Bana wax julli al isha ak gexe tayamumin ci tiim mën a jug li safi jëm ci safa wala tëreeg witar baadaha gannaaw maanaam gexe ga, min xëyri taaxiirin ci lu duwul yéexi. Ci misaal boo tanta ba taxoon nga tiim julli gexe, soo paree ca gexe may nañ la nga teg ca safa, su paree safa nga sëlmal na nga teg ci witar ci génn ak tiim. Waaye nag bu yàggee diggante ba yàqu na de. Su fekkee da ngaa sëlmal gexe toogaat fa lu yàgg ba nga xam ne tey nga ayatul kursi yu pare na, su boobaa doo ci mën a teg tamit witar. Kon kay boo bëggee waa foog nga tiimalaat ko tiim ak boppam bu bees, waaye tiim ak boppam gu bees googa nag mën naa yóbbaale witar. Jërul nga naa sëlmal bëgg a tiimalaat witar, déedéet, tiim ak safaa gi mën naa yóbbaale witar, nañ jokkoo rek. Moo tax mu ne waman saa gexe bi tayamumin ci tiim xaaman li safi jëm ci safa wal witare witar ba'daha gannaaw gexe ga min xayri taaxiirin ci lu duwut yéexe. Bana wax ja min janabatin ci janaba fala budda déet jaas budda mënul ñàkk, fala budda far forsu min niyatiha ci yéene janaba jooja. Mooy su fekkee da nga yor janaba bu jàppee du wér, bi nga yoree janaba moo sangoo wala am nga ndox mees wuxul ko ñemewut ko te amuloo jumtu, sharia dafa lay wax ne la tiim balaa waxtu waa passé. Booy tiim nag tiim go yéene waale ci toj mu mag mi nga yore, te mooy yéene ci sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi, waaye bu ca yéene maanaam yëkkatim toj, ndax suuf mënul yëkkati toj. Kon nag néegul bi nga amee wutoon janaba ca tiim du bokk ak bi nga yoree janaba di tiim ni nga koy yéenee, bii mooy ëpp doole. Moo tax mu ne falaa budda min foog nga yéene ale ko.
Mi ngi jàngale nag goo xam ne dafa yore reegal wala mu yore wala mu dem ba ci kanam deret arrivé ko. Xam nga jigéen deret kooku nag ku mata am doom, képp koo gis mu gis reegal rek, li mu xamoon jëkkër rek, insha Allahu rabbi dana am doom, mat naa ëmb. Ñaareelu njuréel, kooku moom am doom mooy doom amul rek, kooku moom du génn mukk. Ñetteel yoo xam ne borom ba ëmb duwul jigéen ñépp, na ci jigéen ñu néew ñu muy arrivé ëmb ba pare di gisit deret. Deret jooju nag arrivé la li ëpp ci borom xam-xam yi dañu gal, mais Ibnu Qaasum ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne deret reegal la ba tey. Beneen xam ne dafa yegg ci fi reegal waroon a yem dog, moom mu continuer rek bañ a dog, wala deretu njureel fi muy yeroon mu yem fa te moom dogul mu continuer rek, kooku deretu istixaada lañ ko tuddee, moo jorngel. Juróomeelu del maanaam haadiyu mooy dereti mbaaw. Ñaareel balaa jigéen a am doom rek da nga gis maa mu génnee ko. Jooju nag moom day xaw a mel ni xet googu sax lay xaw a yore. Boo demee Cheikh Khalil mu ne moom dara lu dul maanaam jàpp, maanaam duñ ko sangul, na boroom raxas am kanamam rek dem maanaam jàppi. Deret yooyu nag deretu reegal moom mu njëkk moom kana ko tamit dañoo wax ne Sayyidatuna Hawa suñu mooy ki njëkk a gis deretu. Ñu ne Yàlla nattoo na ko nàccaloon deret garab ga. Yàlla nag ne ko kon comme garab gi ma la tere woon weer wu dee danaa la nàccal, léeg-léeg ma def ko mu gën a yées weer weer. Ñu ne kon mooy ki njëkk a gis deretu rek. Ñenn ñene déedéet, jigéeni banu Israil ñi nga ne yonentu Yàlla Yaquba moo leen meññ, mooy seen maam. Ku ñu waxatu banu Israil rek Yaqub, ñu ne ñoom ñooñu ñooy yi njëkk a regal. Waaye daal lu ci moom jigéen ñaa ngi ko ci aadam ci Xawaa la commencé. Israil boroom xam-xam yi dañ ci coow. Léegi nag moom mi ngi njëkki ki nga xam ne dafa tàmbalee gis regal benn, ndax mooy tàmbali waay bi. Ñaareel ba mu teg ci ki nga xam ne yàgg, ñetteelee ci ki nga xam moom la mujjee, ndax li muy am bariwut moo tax maanaam mu mujjee ko. Moo tax mubtadi'atun ku gal wa mu'tadatun ak ku baaxal wa xaamilun ak ku ëmb, ñetti yi seen àtte. Wa aksarul xaydi li gën a lil mubtadi'ati ñeel ku tàmbalee gis ko moom 15 yawman, 15 fan rekk la, du ko paase. Koo xam ne ba ko Yàlla ba léegi mi ngi door a gis regal, dañ koy wax ne ko moom su dogee lu njëkk 10 fan ak sangu ji. Su fekkee ne nag dem na ba am mu yegg ca te dogut, demal sangu ji, dangaa feebar, du la teree woor, maanaam julli, teree tamit sa jëkkër dikkal la. Comme daal ku tàmbaloom du ko paase mukk, ndax 10 fan ak jàpp ne mooy li gën a bari ci lu ku laab, mooy li gën a bari ci laab, mooy kon li gën a néew ci moo waral bi maanaam bu ca heggee sangu ci. Ku tàmbalee gis ñenn ñeneen di déedéet, nañ ko yëgal ci ay maki ay yaayam, laaj leen ñaata fan lay seen regal ci ñoom. Suñ ne 5 fan, ñu ne ko mooy saxatte. Kon su bu ca yeggee daggu, ñu ne ko dolli liggéey, bu daggul mu door a dem sangu ji. Boroom al axdari yu nekk ak yow te du ngeen bokk mbir. Kon daal mi ngi door a gis daal fii ak 15 fan, ne ko daal bu mu ko paase. Su ca yeggee nag daggu nag daggul sangu ji, bu ca yeggul dagg, demal sangu ji ba tey. Moom daal du ko mën na koo yées, mais du ko ëpp. Walil mu'tada gis na gisati, kooku moom aadatuha baaxam ba atte. Dañ koy laaj ne ko luy sa baax, mu ne sama baax nag taxawut, léeg-léeg mu nekk 7 fan. Ko kon daal li gën a bari ci sa mooy 7 fan. Mu ne moom daal 7 fan moom musuma koo wees. Ñu ne ko kon yow 7 fan mooy sa baax. Bis boo ci yeggee sangu ji, boo ca yeggee Dogul nag dolli ca 3 fan. 7 fan boo ci doolee 3 fan 10 fan. Mu ne dool naa ci 3 fan waaye ba tey dogul. Ñu ne ko demal si da ngaa feebar. Jigéen daal baax droit dolli ko ca, donte la baaxam 3 fan la woon, bu ca yeggee daggut na ko dolli yeneen 3 fan benn, bu dogee bu dog mu dem sangu ci. Su fekkee baaxam 5 fan la, 3 fan, bu dogee bu dogu mu dem sangu ci. Su fekkee ne nag baaxam dafa ak ñett, du ci mën dolli 3 fan, kon day ëpp. Su kon dolli ci 2 fan, bu daggee bu dog dem sangu ji. Su fekkee nag baaxam 14 fan la, lay dolli, bu daggee bu doggul mu dem sangu ji. Su fekkee nag baax satt sax moom 15 fan baaxam, kon moom dootul dolleeti dara. Kon ngay dolli par 3 fan ak loolu njuumte la. Dolli 3 fan benn yoon lañ koy def, te balañ koo dolli day fekk buñ ko doolee du tax naam mu jéggi 15 fan. Waaye su fekkee buñ ko doolee mu jéggi 15 fan dootul loola. Moo tax mu ne walil mu'taada xam ñu ne ko bu ca heggee daggul nag, mu ne fa intamaada biha ak moom damu deret ja hegg na ca baaxam daggul muy continuer dem, saadat na ca dolli salaasata ayaamin 3 fan. Ñu ne ko faw mu dolli 3 fan, mu ne déedéet, maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Ndax bu sa baax nekkee 14 fan jëloo 15 fan, kon benn fan ngay dolli. Bu sa baax nekkee 13 fan, boo doolee ñett 2 fan ngay mën a dolli. Bu sa baax nekkee 15 fan dootoo dolli dara. Moo tax mu ne na dolli 3 fan feek fan du ko jéggiloo 15 fan. Moo tax mu ne zaadat na dolli faw, mu ne maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Bu ko koy jéggiloo rek na dolli la ko ko du jéggiloo, muy benn fan ci 14 fan, dolli dara muy 15 fan, mbaa 2 fan su fekkee maanaam 10 fan la ak ma ñett. Bana wax jooja wali la jigéen ju ëmb bët baada salaasati ashhurin gannaaw ba mu xamee dana am deret ju koy gaar si ju ñuy xam ne dana 15 yawman 15 fan, wa naxwaa ak niroo 15 fan muy 20 fan. Ñaareel mu ne jigéen bu ëmbee gis deret, deret jooju mu gis ko nag julleeti, jëkkëram du ko dikkal, du xoor moom 15 fan jëm 20. Deret ja nag Ibnu Xaasim ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne duwul reegal. Bu ko moyee nag Maalik ak boroom xam-xam yépp dañu wax ne reegal la. Looloo waral Ibnu Xaasim ay jigéen buñ ko fase woon mu gis reegal, ñi tegaat ci mu am kon dañ koy jam, dafa mooy loolu la jàpp moom. Fekk moom dafa jàpp daal jigéen mënta ëmb di gis rek. Moo tax moom deret jooju mu ne nañ ko tuddee leneen, tuddee maanaam reegal. Maalik ne ko reegal la, waaye bu ba muy xamee 6 weer deret ja 15 fan ci moom gën caa bëri 20 fan. Su ca yeggee dogut na dem sangu ci, xam ne dafa feebar ba tey. Wa baada sittati ashhurin gannaaw bu mu amee ishruuna dana fa gis deret joo xam ne dana diir 20 fan wa naxwaa ak niroog 20 fan muy 25 fan. Bu ca yeggee daggut na dem sangu ji, xam ne dafa. Kon nag léegi-léegi la koy arrivé ci première dernière ëmb. Première bi mooy 3 weer jëm ba 6 weer, ñaar deuxième bi mooy 6 weer fekk ba muy amee bi maanaam doom. Bana wax jooju mi ngi wax nag tey at mu ñàkk ñëw. Mu ne fa inin qataa bu daggee damu deret ja appe ayaamuhu bis ya muy ñëw xataa tukammila ba mu matal aadataha baaxam ba. Jigéen la goo xam ne dafa yore reegal, deretu gësin njureel, deretam ñëw ëllëg du ñëw, ñëw gannaawaat suba du ñëw, bis ya muy ñëw rek lay compter. Bis ya muy ñëw nag duñu wax ne journée bi yëpp mi donte dafa ñëw ba ci kanam mu dog ci mi ba tey bis boobu dañ koy compter muy bis. Bis ya muy ñëw nag boo ko compter ba mu jox la sa baax, fekk 5 fan moo doon sa baax, nga xam 5 fan ca bi ñëw te daggut, dolli ci yeneen 3 fan ci bis ya muy ñëw. Boo ca gee mu yóbbu la ci 8 fan, bu daggeeg bu daggul nga sangu ci. Kon bis ya muy ñëw rek ngay compter, waaye nag boo ca yeggee ba ci sa baax da mu dog, demal sangu ji. Bu dogut dolli ci yeneen 3 fan ca su fekkee dolli ci 3 fan sax du tax mu jéggi 15 fan. Su fekkee kay Fan ya sa baax 14 ngay compter fan ya mu ñëw ba mu nekk 14, benn fan ngay dolli kon ci ñëw. Mu ngoog noonu nga ngay xiyaas la ca des. Mu ne fi nin xataa bu daggee damu deret ja moo bis yi muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal xarita baaxam ba. Léegi nag dafa am yoo xam ne boo xasee yore reegal dafa lay xaraam yu lay wax si. Wala yexil du dagan lil xaay li ñeel reegal muy mbërëg salaatun julli. Boo xasee yore reegal julli warul la, julli wérul la. Sawmun du caa kenn koor, koor warul la, koor wala tawaafun du caa kenn wër kaaba ga warul la, wérul la. Wala masu mushafin du caa kenn laal kaamil warul la, wérul la. Waaye mën ngaa jàng alquran waaye buy laal kaamil. Wala duxulu masjidin du caa kenn tàbbi jàkka, ku xanaam yore reegal doo dugg jàkka, dugg jàkka warul la, wérul la. Kon danga ciy déggee doo def tamit lixtikaaf, ndax lixtikaaf ci jàkka lañ koy defee. Wa alayha war na ko xadaa u sawmi fay koor ga di walis julli ya. Wa qiraatuha ak jàngam jaayisatun aji dagan la. Boo yoree reegal waxtu doo ko fay, waaye danga ko fay. Lu tax? Ndax kat reegal dafa nekk luy ñëw, julli luy ñëw toujours. Ñoo bëggee luy ñëw toujours nga bëgg koo ko te lii di la ñëwal toujours day métti, te diina ji diina jàppandal wala tu'assiru la yonent bi wax. Ñaareel ba, lu tax ngay fay koor ñëw toujours, xat mu jot wenn yoon lay ñëw. Kon kay kooku boo ci xamee bor nga mën koo fay day yomb, te reegal gi tamit mënul sori ci yow ba ëpp 15 fan. Kon kay kooku fay ko yomb na. Li war ci julli ci ca koor ya mi ngi bàyyi ko ci suñ maam Aadama. Aadama soxnaam Xawaa dafa gis laajut Yàlla dara, yaa ko dara, moo tax fayu julli ya. Jamonoy koor mu gis reegal mu laaj ko Yàlla ya, ndax war ak laaj dafay waral ak waral. Moo tax yonent bi daan wax ne bari bàyyi leen bëri laaj. Laaj dafay waral bëri ak waral, bëri waral dafal yokkat ak ña ñuy waral. Te saa yu ñu ci yow nga yokkat rek ay duma mën caa tege. Moo tax ba mu taxawee ne hee yéen jaami Yàlla yi, Yàlla farata na ci yéen xaj. Benn saabi yu taxaw ne ko ndax xat mu jot la? Waa ji laaj ko ne ko ndax xat mu jot la ñett yoon. Yonent bi noppi ba mbir ma sedd, mu ne leen su ma waxatee fu ma yem fa, yow mi ma ne xat mu jot la, su ma ne woon tey xat mu jot la ne waaw, li ko noon xaji Màkka xat mu jot farata lay doon ci jëmm ju nekk te du ngeen ko man. Kon nag bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bërig waral, dafay waral yokkata ñu ñuy wax. Fu ma waxati fu ma fa xem rek xem leen fa. Kon nag laaj aadama moo waral ñiy fay koor ya. Génn jigéen du fay koor comme ni nga xam ne duñ fay julli ya. Moo tax Sayyiduna Aysa ne ñun de fayloo nañu julli ya, fayloo nañ koor ya, waaye fayloo wuñu julli ya. Wala yaxilu du dagan li sawjiha ñeel jëkkër ji ma. Bu sa jigéen sa jabar yoree reegal amuloo droit kanamam. Wala ma bayna surratiha du caakeen laa wax ba wa rukbatayha ak diggante ñaari bët woom ya xatta taxtasila mu bata mu sangoo. Kon nag bu sa jigéen yoree reegal sa soxna diirëb li ko yore lépp amuloo droit neexu ci moom, ci kanamam, ci loo xam ne direct lay doon. Noonu gannaaw ne nii maanaam direct reegal ja dog na waaye sangoo gut tamit amuloo droit bi maanaam ànd ak moom. Kañ nga koy man mooy bu sangoo ba pare rek. Su fekkee ne tamit maanaam yoree reegal ba fa muy sang roon suuf ba sër ba li ko doree ci diggante jumbax ba ba ci bët ya, amuloo droit teg sa loxo ci moom. Mais bu dee ca kaw sër ba nag moom ñu ne terewuñ la ko, waaye nag sori ko moo gën, ndax ku yurndu am ñag da nga tëb ñag, sori ñag ba rek moo gën. Su ko defee kon la tere la mu bàyyi ko, rawatina moom ci jamonoy mi nga xam ne mi ngi yor régal lu bon la. Alquran wax na ko yasalunaka xanil maxiidi qul huwa adha tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna hatta yataharna. Kon nag gaa yi ñëwoon nañ ci yonent bi laaj ko ne ko waaw suñu so mun a sori leen leen sobe la, bu leen leen jege ba tañu laabee. Noonu jógi nag terewuñ la nga tëdd ak moom benn la, terewuñ la mu toggal la ñam nga lekk ko, terewuñ moom di waxtaan. Waaye comme bëgg a def xam ne banu Israël nañ daan def, ku sa soxna yore woon reegal nga ber la Doo bokk ak nit ñi lekk, doo bokk ak nit ñi naan, doo bokk ak nit ñi tëdd. Loolu nag moom xatal tëdduwaay rek la ak xatal la maanaam dundin bi, waaye lislaam teguwul ñu ko. Li mu bañ daal mooy bànneexu ci diggante jumbaxam ba ci bët woomam, kanam ak gannaaw. Kooku daal tere nañ la ko nag. Rawatina nag bànneexu koo xam ne dafa nekk ci ron, kooku ñëpp ci dëppoo. Bu dee nag ca kaw sér ba ñeen na ko wax, waaye daal sori ko moo gën. Léegi nag mi ngi jëngale, mi ngi jàng deretu njuréel. Moo tax mu ne faslu ni won nifaasu gësin kal xay di moom mbërëg ñoo xem fi man yi ci tereem. Lu ba nga yoree reegal, ba nga yoree gësin, tere nañ la ko. Lu mel ni laal kaamil, wër baga, dugg jàkk, li'tikaaf, julli, xoo ya ca xaju yépp dañ la ko. Wa ak la ca gën a bët si tuuna yooman mooy 60 du ko xëpp. Fi jigéen amee doom ba fay deretam di dogee, mënul yàgg ba paase 10 fan. Bu ko xëppee rek dafa feebara, dem sangu ji. Waaye nag fa in qataa, bu daggee addamu deret ja 60 fan ya, yowmil wilaadati, donte bisam njureel ba la, irtase mu sangu ji, wasalata mu julli. Bu Yàlla dimbalee ko mu yor reegal, Yàlla mu yor de mu am ci moom 10 fan dog, wala mu am 7 fan dog, na dem sangu ji, julli, xoor, jëkkëram dikkal ko. Su fekkee sax dafa bokk ca ñi Yàlla may bis bi mu am la deretam dog ba tey tamit, na dem julli ji, na dem sangu ji, na ko jëkkëram dikkal. Aju lu ñu war a def lépp, ku laab moom ti war na koo def. Ñu nag ñu Yàlla may la, Yàlla mayoon na Cheikh Omar Fuutiyu ay àll yi daana wax ne musuma tardeel sama yaay. Ma bëgg a wax ne fii nga xam ne fi la ma Yàlla mayee ma gane si àdduna, laata tu julli way jot rek fekk na sama yaay moom set na ba julli waxtu woo wax. Léegi nag bi nga xamee ne médecin yi seen ak xereñ yi feeñ na, nga gis jigéen guy amee reegal deretu njureel kon 60, léegi kay ñaareel 10 fan rek, ñenn ñi semaine rek, ñenn ñi 15 fan rek fekk. Bul nekk nag mu dog nga naan 60 fan lañ waxoon ñu toog ko, moom caaxaan la, bàkkaar bu bari nga cay jëlee. Saa yu dogee rek demal nga sangu ji, julli ji. Moo tax mu ne walaw fi yawmil wilaadati irtasalat. Ñu ne ko waaw, bu ñëwaatee nag? Mu ne fa ida aawadaha, bu fekkee dafa moom deret ja, addamu deret ja, fa in kaana, bu nekkee baynahuma, diggante doggaak dellu si ga, 10 yawman, di 15 fan, fa aksara, topp lu gën a bën ak juróom, kaana day nekk saani ñaareel gi dellu si xaydan di mbërëg. Ilaa su fekkee dafa xées 15 fan, niki 6 fan mbaa juróom wala 5 fan mbaa ñett, dumma dañ koy tàpp ilal awali, mu jëm ca deret ju njëkk ca mooy gësin nga moo jeexagul. Wa kaana mu nekk min tamaami nifaasi, ba ca mat ak gësin. Dafa bëgg a wax ne su fekkee da ngaa xam la dogal nga xam mu am ci yow 10 fan weer dog, demal nga sangu ju julli ji. Ba mu dogee nag nga toogaat lu siwaat war a mën a xam benn fi mu del siwaatee 15 fan, su ko yée jàppal na deretu gësin nga moo jeexagul, moo dellu si. Li mu amoon ba muy dog ñu ne weer, kañ la dellu si gën a tey, nga ne kon xam naa weer ak benn fan tey. Suba ñëw na nga ne naa weer ak 2 fan, dàqeeg moom jëm juróom benn. Su ko defee nag bu Yàlla mayee saas mu dog laata beneen, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag maanaam dafa continuer ak yow ba beneen weer wi daxaat, mu fekk weer koon a dog muy 60 fan, kon nag bu ca yeggee dog naam dogut, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag fi deret ji dogee ak fi mu dellusee bi nga compté fan ya man, kon yow ameetuloo reegal, mais yore ameetuloo kon gësin, ameetuloo dérégel, mais yow reegal nga yore mooy mbërëg. Su diggante 15 fan rek deretu ñaareel ji, su boobaa mbërëg la, su boobaa saxatte mbërëg. Comme nag mooy saxatte, seetal mbërëg bu amaan ci yow ñaata fan lay xam. Ne 6 fan de doon li gën a bëri sama baax, ñu ne la yegg na ca, nga naam dogul, nga ne dogul, ñu ne dolli ci 3 fan, nga ne dolli ci muy 9 fan, dagg naam dogul, nga ne dogut, ñu ne la demal sangu ji, da ngaa feebar. Kon nag loolu rekk la. Moo tax mu ne bu daggee addamu deret jaq weer ya, walaw fi yawmil wilaadati, donte bisa tas la, na dem mu sangu ji wasalat. Fa ida aawadaha, bu dellu si addamu deret ja, fa in kaana, bu nekkee baynahum dog ga ak dellu si ga 15 yawman, mat 15.
Fa ak sara topp lu gën a bëri, kaana day nekk saani deretu ñaareel ja xaydan di mbërëg. Wa ilaa su fekkee xiis na 15 fan, dumma dañ koy tàpp ilal awali mu jëm ca deret ju njëkk ja, wa kaana mu nekk min tamaamin nifaasi ba ca matal gësin. Su ko defee nag kon loolu tamit am na beneen sew-sew. Jigéen am doom am, Yàlla dogal ne ko am na lu des kenn doom. Su boobaa su fekkee dafa am benn doom mu continuer ak moom 20 fan jë di génn, su boobaa ñoom ñaari génn gësin gi, doom ju njëkk ja foofu lay dooree. Moo tax kon doo wax ne sama doom gu deretam matagul 60 fan. Doom ju njëkk ji bu xasee mat 60 fan rek, su boobaa dañ ji su ca yeggee bu daggee bu daggut yëpp. Waaye su fekkoon ne tey da nga am doom, ñu ne la médecin yi xamal ne am na lu ci des 2 weer ak deretu doom ju njëkk ji, ba 2 weer ya amaat jeneen doom, kon nag fa nifaasaani ñaari kër. Su boobaa ni nga muñalee kii 2 weer, ni muñalee liiram ñaareel bi yeneen ñaar, kon yow li ngay ñàkk julli dana bëri. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu wax sayyidatuna Aïcha ak mbooleem jigéen ñi ne leen: tamkusu ihda kunna shatara umriha laa tus. Mu ne li ëpp ci yéen, yéen jigéen, kenn ci yéen da genn wàllu dundam lépp calculé fekk julli ko. Kon nag sa genn wàll dund gi nga war a julli, boo ko julliwul, dafay xaw a doy. Laabee na ngay profité ci julli, ndax laaba di mi ngi ñëw. Su ko defee nag kon ma nga noonu foofu nag ki ko am na fa bénéfice. Fase woon sa jabar nga, kon tant que amagul doom te mu njëkk la, am nga droit fay li. Yàlla dogal mu am benn doom, mais xamal na ko am na beneen doom bu des ci sa biir bi, jeneen doom joojo fekk génn gut, yow am nga droit fayal ji ko, fantal ko seede rek, amul joxe dara, amul takkaat. Moom gis nga ko, kooku sa bénéfice la kër gi. Su fekkee jëkkër jaa dee tamit, kër gi dee, mu am doom tay, waaye maanaam am doom ji su fekkoon la woon rek du ca moom dootul tënjati, jeex na ca ëllëg sa bu gisee beneen jëkkër man. Su fekkee ne nag tey xamal nañ ko ne doom des ci sa biir bi, doom jóge tànk naam moom tënjam jeexagul, su fekk génn gu rek génn tënjam du mën a jeex. Kon nag buntab gësi na bërëg mi ngi noonu, waaye tamit buntab tiima ngóog.